Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi école de lutte Mor Fadam, ah, fekk fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa école bi. Ñu am benn combat démb, Guy gi ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, ñu perte ko, waaye terewul reprendre nañ li nga xamante ne moom mooy seen entraînement. Eumeu Sène Junior mu ngi nii, moom tamit yaakaar naa sa combat ak Serigne Ndiaye su ma jubal nga gëjoon bëre boobu ba léegi, moom tamit tooyalatul xaf tooyalaatagul xaftaan bi, te war na koo tooyal ndax xale yi ñu ci baree baree bare bëri, ñi ci ëpp doole, ñi ci dàq bëre daan na leen. Yaakaar naa ne gëj nañoo gis dafa tam depuis bu yàgg a yàgg yàgg ba keroog ni ko Serigne Ndiaye daane 2013. Waaw, macha Allah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare champion, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziare, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax. Wax bi du gudd parce que li tax ñoo jóg tey, li tax a jóg mooy xam nga bisu Pambaay, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam, mook booy Cheikh Super Jamono ak booy am combat yëpp, suñu borom defal leen jàmm bu baax, may leen ndam incha Allah ci barke Cheikh Ibrahima. Mais actuellement na booy ñëw moom may leen sens, Talfa woo, Pokola woo, booy bu pare, booy bu ñëwee xootee ko rek ñëwul may la sens.
Kon da ngay def léegi ni ñëpp. Da ngay def léegi comme ñëpp li ñuy def. Bëre pour am xaalis.
Waaw si, non pas bëre pour da booy ñëw may leen sens, comme booy ñoo fi nekk doon jar. Góor soog maa moom lamb la, mais dafay nekk di soof sooflu, moom dafa yaakaar ne moom mooy Yékini. Na booy ñëw may leen sens, Talfa woo, booy bu ñëw, Pokola, Diop doo sax bu ñëw may ko sens.
Lan moo tax nga bëgg may booy yooyu sens tamit?
Bëre ba sax war a bëre.
Maanaam ñàkk adversaire.
Waaw, góor soog maa ngi moom ay adversaire potentiel la. Waaw, maa ngi moom ñoo war a bëre, mais mu nekk fi di soof soof, nangul bëre. Loo jël booy.
Est-ce que promoteur mas na laa woo wax la waxam ne la mu ngi koy woo?
Non, mooy promoteur mosuma woo wax, mais loolu yàgg na. Loolu yàgg na quoi, boobu bëri na Serigne Ndiaye sax.
Bi nga daanoo Serigne Ndiaye ak léegi, yan mbër lañ la proposé?
Bi ma fi daanoo Serigne Ndiaye, beneen la ma fi proposé ak Zambala, te amul xaalis, fay ñu ma. Maa leen raw ci làmb te mënuma leen mais fay xaalis ma préparé pour affronter leen, mais suñ ma fayulee xaalis mun ma di affronter ñoo xamante ni aw ma si dara, maa la ëpp palmarès, ah, aw ma xaalis nu may jëlee combat ba ban njëriñ la ma te mënuma la, ponkal nga, champion nga. Ah léegi ñoo nañ bàyyi, nañ bàyyi caaxaan waay. Nekkuñu di liggéey lu nga xamante ni après dañuy ñëw taxawal pour jox ko nit ñi ñu continuer ak moom. Comme li ñu dal ci Serigne Ndiaye rek doy na sax, mais nekkuñu fi di def di répéter la même chose.
Kon say morom nanguwuñ laa jël daal, na rakk yi ñëw nga may.
Mooy ñëw wala ma may leen sens.
Pokola wax nga ko sànq.
Ah.
Pokola, lan moo tax nga bëgg a bëri moom, loo gis?
Parce que non, der la, booy bi der la, champion la. Champion la, der la, barke Serigne Bamba. Dafa ñeme lu metti. Même booy bi dëkk Parcelle.
Talfa.
Talfa tamit champion la, ay der la ñoom ñëpp.
Liss Ndiago.
Liss na ñëw ma may ko sens, borom dóorum daan na ñëw boole ma ci kaw yi. Booy yëpp bari naa, barke Serigne Bamba, waaw. C'est que nag Baye Fall moo neexul bëreel de, ama boo raw loolu noonu mooy loolu noonu, mais.
Jam ceeri kay mu ngi fi moom tam ko.
Jam fii la débuté. Jam man.
Sama ci dara.
Waaw, dëgg ma wax la. Jam man ak moom ñoo doon ànd géej 2 heures du matin, man maa ko doon yóbbu géej 2 heures du matin. Sama kàll la doon defee musculation. Li ma wax doy caaxaan de, boo dékkee micro jam micro nga wax nga laaj ko lool.
Kon sa xarit la daal.
Non, instant bi déggante man ak moom bien vrai, mais dafa am lu nga xamante ni daf ñu luyee woon. Moom man sama ngor du ma may mukk ma ne jam téer maa ak moom lamb boole nañu. Sama gaal la doon defee musculation, maa ko doon yóbbu géej 2 heures du matin. De waxuma la 2 heures du matin lañu daan dugg maa ak moom ba 5 heures et demi ñu génn man ak moom. Man ak moom kese ñoo doon ne si maaro bi. Kese kese, kenn daaw fa nekk. Man ak moom kese, barke Seere Fall du caaxaan. Boo ko dékkee micro nga laaj ko. Waaw.
Pambay ci ban état de forme la nekk?
Waaw, mi ngi si liggéey na bu baax, te xam nga ni ku xam Pambaay xam ko ci bëre. Bon, gars yi li ñu doon sóor sax te mooy ay affaire contact beeg, te daf ko ñeme, dafa bëgg bëre bi. Moom ba léegi nii mi ngi contact. Kañ lay bëre samedi, barke Seere Fall, ba léegi mi ngi contact.
Ah, te contact bu wutalu ko heure fajar ak 5 heures wutalu ko heure.
Daa am lu mu ñàkk di ko dabaatal moo tax wala lan?
Non, champion la ba pare, nit bu neex a àndal la. Xam nga nit bu la joxee cër dafay neex a àndal. Loolu moo neex si àdduna. Nit ay nit bu ñuy ànd dañuy joxante cër, te loolu dafa am si moom quoi. Maanaam bu la gisee da lay won ne cër bi am nga ko ci man, xam nga, te loolu dafa neex quoi. Bon, demoon na voyage yi bàyyi ñu fii ñun ñu xam nga, mais bu ñu ñëwaatee boo liggéeyaatee ak moom benn une semaine wala nga xam ne kii yéen ñaar xam nga benn ngeen quoi, yéen a bokk lu ngeen di wut, you know. Xam nga ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy ci barke Seex.
Digganteem ak Dame Sène, Dame Sène bërekat la, ñoom ñaar ñuy bërekat. Kon lamb jooju yëpp dafa mel ni seen du woo ci xeex bu bari de.
Non, Dame Sène du bërekat, songkat la rek. Am na lu mu daanee mbër rek, mais du ndaanaan yooyu ñu yaakaar.
Ah.
Non, Dame Sène du ndaanaan yooyu. Pambaay mooy ndaanaan, macha Allah. Xam nga, mais Dame Sène du ndaanaan yooyu gars yi yaakaar.
Ah non, non, non. Dame Sène nag dafa mën a bëre.
Non, barke si mbam ndaanaan yooyu, Dame Sène boo ko songee tëdd lay xalaat de. Moom am na ramaasam nag, am na ramaasam fiiram yoo xamante ni suñu waay mooy loolu, suñu borom suturaal na ko ci, mais ndaanaan yooyu ga non, man Dame Sène jàpp ma ko ku tàng de. Ndam nag Yàlla moo ko yor, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko Pambaay.
Ndam tàngul de, ci yow rek laa ko mos a dégg.
Barke si mbaam du ndaanaan yooyu ñoom.
Seen defet bi démb, seen defet bi démb, nu ngeen ko dundee, Gouye Gui Ada Fass?
Non, man moom demu woon stade, wax dëgg fa Yàlla. Combat bi moom xaw ma si lu bari quoi. Demu woon stade, wax dëgg Yàlla. Waaw, xaw ma woon, bokkuma ci préparation yi, demu woon stade, dama liggéey woon. Maa ngi woon EDK, maa ngi nuyu waa EDK yëpp.
Bokkoo ci préparation Bokkoo ci Waaw, loolu am na solo.
Demba Ka. waa KP ñëpp maa leen di ziar.
Nga ne bokkoo ci préparation, xanaa doonoo woon ñëw ci école bi wala Gouye Gui?
Non, man maa doon ñëw, mais fii mooy suñu écurie, fii mooy suñu écurie nag. Bon, yéene wuñ ko safaan, bon, ndax doomu aadama la te jullit la, mais tamit nit ci lu mu la dugalul tamit doo ci dugg.
Dugaloo la ci.
Voilà, exact, dugaluma ci, dugaluma ci, du ma ci dugg, wax dëgg fa Yàlla. Bugguma ñi comme li ma ci communiqué nii sax dafa ëpp, barke Sëñ Bamba.
Est-ce que loolu war na ci seen diggante?
Non, suma xarit la, suma nit la, sama nit la, sama xarit la, mais tamit nit.
Mais nit nan lay amee combat ngay xaar mu dugal la ci tamit yow?
Non, mais tey jii ñëwul fii, bu ñëwoon fii nekkoon la ñuy xaar mu dugal ñu si, mais tey jii mënoo nekk orsa ñu jékki-jékki di dagg suñuy jéng ñëw di la fekk nga nekk te waxuma, waxuloo ma diw lii wala diw laa. Loolu su ma ko defee, bu ma fa demee, lu ñu ma toroxalee, lu ma dal maa ko teg sama bopp wala non. Bu doon fii la nag, fii moom alalu Mor Fadam la, ñun ñëpp ñoo fi bokk yem, ku ñëw dañuy bëggante ñun ñëpp, xam nga mooy loolu. Mais bu dul loolu mënuma jékki-jékki dem foo xamante ni woowu ñu ma fa. Waaw, du yëfu nit.
Wax nga ko nga ne alal Mor Fadam la, kon est-ce que jotul tey lii ngeen tiré ci leçon, comme jàll na ba pare, ngeen waxtaane waat li nga xamante ne moom mooy seen écurie, bokk ndey bokk baay, ku am combat yéen ñëpp ngeen gën a jàppale?
Non, écurie bi ci loolu la nekk tout le temps. Écurie bi
Mais comme moom mooy tête de file bi kay.
Ci loolu lañ, écurie bi ci loolu lañ nekk tout le temps. Écurie Mor Fadam ci laay communiqué, ci loolu lañ nekk tout le temps. Ku fi nekk dañ lay jàppale. Bon, ku am combat nag, bon, wegoo ñu ñu téye suñu bopp.
Ñàkk weeg dafa yam.
Ah mais si, bugguma woon wax, mais di nga ma wax loo, c'est parce que démb man nit fu la ma doon woowee, fu ne la ma xanaa diw yéen ñaar nekkoo leen, xanaa diw bokkoo leen écurie.
Non, bul wax diw, waxal Gouye Gui, waxal Guy gi rek, na ko rafetal ko rek, rafetal ko.
Non, maa ngi rafetal, maa ngi rafetal, maa ngi rafetal, mais moom xam na ni dafa def lu ñaaw, moom xam na loolu. Man du ma mbër, Lamine, man du ma mbër. Man làmb Yàlla suñu borom moom si nattu, Yàlla moom nattu si mbër, mais billaay wallaay du caaxaan. Mais moom xam na ni man dama ko yéene, mais rafetul moom muy préparé combat ma ba semaine combat am, bon, mu ignoré ma ci combat am, rafetul. Te dama ko moom xam ne dama ko li ma doon waxtaan ak moom, li ma doon waxtaan ak moom, moom xam na ne bu baax ne dama ko yéene, parce que Serigne Bamba xam na bu baax ne man dama ko yéene, billaay wallaay. Mais tamit bon, doo xam quoi, doo comprendre, xamoo waloo moom ban esprit lay demee quoi. Nit ñi tal na leneen, billaay wallaay, nit ñi tal na leneen, mais sa combat jege si nga jël nit ñi di isolé wu, di woo ñii, di woo ñii, loolu du yëf.
Mais loolu est-ce que blessure waralu ko rek mu koy nëbbu? Parce que tamit démb même man sama reportage maa ngi ko ci ma ne man Guy gi.
Actuellement
Guy gi mi ma gis ni dafa mel ne blessure.
Boo nee ko ma da nga naan Eumeu Sène Junior fi mu toll nii, loolu la Yàlla def. Dama lay wax ne dama lay wax, même bu blessure amee, ñun moom lu ñu nëbb ñun lay nëbb, ñun lay nëbb, ñun kan lay nëbb, kan lay nëbb, kan lay nëbb? Nañu waxante dëgg, def na lu ko arrangé, lu li mu bëgg la def.
Ban erreur la def ci làmb ji dem ba Ada daan ko?
Erreur bi mu def mooy parewul, parewul.
Su pare woon dëgg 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 moom an Ada nga foofu lépp nekk ci moom.
Ak sama bakkanu njaboot bi combat bi taxawee, xam na laa ko wax, man ko gis ni nga waxee ak booy bi yëpp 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 yëpp, soo entraîné wul contact woo doo ko def. Mais Guy boo entraîné woon pare contact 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 def li war a nekk ni moom la yëpp mu def. Barki Serigne Bamba du taxaw Ada Fass. Barki Serap Fall du caaxaan.
Parce que dafa naqaree daan, dafa mën a bëre wala la?
Non, der la ci côté boobu, bu paree der la, mais bu parewul du wóolu boppam, du hésité hésité. Moom xam na ne parewul la, il n'est pas apte pour compétir. Nag bon, suñu borom peut-être bind na lii bu yàgg, yéene wuñ ko ko nag, ah yéene wuñ ko ko nag, mais nag moo ñu tax ñu teel suñu bopp. Waaw, moo ñu tax Gris Bordeaux maa moom lamb la, barke Yàlla Gris la.
Kan?
Gris nañ ma ko jox.
Gris diis na ci yow nag.
Man lamb ñëpp moom fépp.
Kii naan Serigne Ndiaye, kii si xamul ne Serigne Ndiaye nga mujj bëre, kii war na wax ci lamb.
Dof dof fi jaay café la.
Na yem ci café gi, kontaan naa ci yow.
Ñoo far gars yi, kontaan nañ.
Nga ni Kapay.
Ah.
La wax ci Kapay.
Kapay ma leen di siyaar ba pare, maa ngi waxtaan ak ñoom. Su ma maatee combat Kapay da ciy jàpp bu baax, day génn sponsorisé. DG Demba Ka nee na ma boo maatee combat bul sonn. Ama superviseur EDK la, di nuyu François suma grand frère, di nuyu Père Diène, di nuyu superviseur yëpp, maa leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Wax sénégalais nañ installé application Kapay.
Kapay bu baax a baax a baax.
Ndax ñoo ko bokk.
Barke Sëñ Bamba, man sama salaire fa laa ko jotee, sama salaire fa lañ ma koy viré. Kapay lay jaar.
Jërëjëf.
Kapay jaayef la mi.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.